أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي من علينا حلول شهر رمضان المباركة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الذي قال في حق رمضان: صوموا تصحوا. وبعد، أيها المشاهدون الكرام، قناة Sopp Nabi l'officiel، أحييكم باسم السلام وأقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu gannaaw ba ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, moom buur boobu nga xam ne moo ñu may fa tabaarakallahu ñu fekkee weeru koor ak xéewal yi ci Yàlla def yépp. Fa tabaarakallahu, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yàlla moomu nga xam ne moo wax ci Alquranul Karim ne: fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Képp koo xam ne weer wi fekkee nga ko te amuloo benn ngant, na nga woor weer wi ba fa tabaarakallahu weer wi jeex. Weer wi nag da di weer woo xam ne dañ koy séntu ci mois de weeru Saabaan lañ koy séntu, su amee 90, su amee 29 fan. Buñ ko gisul, ñu daal di mottali, bu amee 30 fan ñu daal di commencé woor. Yàlla mu ñu ngi koy sant bu baax a baax baax ci may gi ñu may ñu fekkee weeru koor bi, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne fa tabaarakallahu moo ñu jàngal xadis bu am am solo boobu nga xam ne mu ngi koy wax ci weeru koor, ne képp koo xam ne fekkee nga weeru koor, na nga woor ndax sa santé mu ngi ci. Te yaakaar naa jamono ak fi mu toll, ñun ñëpp fa tabaarakallahu kenn ku nekk am ngay jàmbat ci sa yaram. Kon fa tabaarakallahu nañu fonk weeru koor wi te woor ko ni mu waree, comme ni ko suñu Borom subhanahu wa taala digalee. Mbokk yi, ñi ànd ak yéen ci waxtaan bi ak chaîne bi nga xam ne fa tabaarakallahu mooy Sopp Nabi l'officiel, ñu koy def ak yéen nag chaque 2 jours incha allahu. Bu ko defee rek fa tabaarakallahu ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñooy seetaan chaîne bi, di leen ndokkele ci weer wi, di leen ñaan fa tabaarakallahu yal na Yàlla defal leen jàmm, dool leen sutura fa tabaarakallahu. Bu ko defee kon ki ànd ak yéen ci waxtaan wi di al ustaaz Cheikh Ahmed Tidiane Sall, mooy def ak yéen waxtaan bi. Bu ko defee rek kon ñu daal di dugg ci point yi nga xam ne tey moom lañu bëgg a waxtaanee. Mbokk jullit ñi, weeru koor doon na weer woo xam ne bokk na ci 12 weer yi nga xam ne moom la Yàlla saxal ci Alquran. Moom nag mooy juróom-ñeenteelu weer wa ci asanal qamariya. Buñ ko waxee nag mooy weer yi nga xam ne dañ koy séntu ci weer wi nga xam ne moo nekk ci kaw asamaan si. Weer wi nag ñu ngi ko tuddee weer ndax li mu siiw. Baatu shahr mu ngi firi loo xam ne dafa siiw ci diggante ay moroomam, parce que xéewal gi nga xam ne moom la ci Yàlla def moo tax ñu tuddee ko Ramadan, moo tax ñu tuddee ko shahru Ramadan. Baat bi nag mbokk yi mu ngi firi mooy arramat. Arramat boo demee ci arab yi dañ koy firi ne moom mooy shiddatul atash, mooy mar gu metti, parce que weeru koor fa tabaarakallaahu ak lim lay xañ lépp mooy tax ngay faral di mar, mar wu metti. Moo tax ñoom ñu tuddee woon ko mar, mooy weer yi nga xam ne mooy weeru mar wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy jàngale ci diine lislaam ponk yi nga xam ne moo ko téye, bokk na ci ponk ya sawmu Ramadan, woor weeru koor. Woor weeru koor woowu mu ci wax nag, nga xam ne ponk la ci biir ponki diine lislaam, moo tax weer wi tamit ngëneel googu am na ko ci kaw yeneen weer yi nga xam ne ñoom la bokkal asana, moom la bokkal at bi. Bu ko defee rek fa tabaarakallaahu ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla may ñu ñu woor weeru koor comme ni ñu ko bëggee, may ñu ñu woor weeru koor comme ni ñu ko sante, May ñu ñu woor weeru koor comme fa tabarakallahu ni nga xam ne moom la ko digalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàngal ñu ko. Bu ko defee rek, weeru koor doon na weer woo xam ne dafa ñëw indaale ak ay mbégte, indaale ay cant Yàlla goo xam ne mu ngi ci biir société bi. Fa tabarakallahu, nga xam ne kenn ku nekk da nga dimbale sa moroom ci ndimbal loo xam ne fa tabarakallahu bu taxutoon ak weeru koor du am. Kon xéewal googu weeru koor moo ko indaale. Weeru koor danañ ci fas suñuy yéene ngir tuub dellu ci suñu borom subhanahu wa taala. Weeru koor danañ ci préparé lépp loo xam ne moom la ñu war a wooree ak lépp loo xam ne moom la ñu suñu diine demandé ngir ñu woor, ngir ñu am yool bi nga xam ne moom la ci Yàlla dige. Yàlla moomu nag moo dige ci weeru koor ne képp koo xam ne woor nga weeru koor, sellal ko, jaarale ko na mu ko bëggee, ëllëg yawmal qiyaam duma sant kenn mu yor sa dossier di la fay, man maay ki nga xam ne maa yor sa dossier, maa lay fayal sama bopp. Kon mbokk yi, yal na Yàlla defal ñu suñu koor gi di koor goo xam ne koor gu nangu la, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke weeru koor, ci barke alquranu karim. Weer wi nag, li tax ñu tuddee ko tur bi, borom xam-xam yi dañ ci wuute. Am na ñoo xam ne dañ ne tàngoor yu bëri yi nga xam ne mooy am ci weer wi moo tax ñu tuddee ko kalimatu Ramadan. Am ñoo xam ne dañ ne li tax ñu tuddee ko baatu Ramadan mooy xiif gi nga xam ne moo ciy am, bi sababi ramadi lil insani saim wa min dalika shiddatul juu. Kon xiif gu metti gi nga xam ne moo ci am moo tax ñu tuddee weer wi weeru koor, moo tax ñu tuddee ko kalimatu Ramadan. Weeru koor, mbokk yi, am na borom xam-xam yoo xam ne ñu ngi ko jëlee, nee na ñu ngi jëlee baat bi ci masdaru kalima bi nga xam ne mooy cosaanu baat bi nga xam ne moom la ñu tuddee ar ramad, nga xam ne mooy firi ixtaraqa, mooy lakk. Lakk boobu ñu ci jublu nag, ñun liñ ci bëgg mooy lakk mbooleem suñu ay bàkkaar yoo xam ne Yàlla def na ko ci avant, def nañ ko ci avant ñuy dugg ci weeru koor. Nga xam ne buñ ci egsee, fa tabaarakallaahu, liñ ci namm mooy Yàlla lakkal ñu suñu mbooleem bàkkaar. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Mbokk yi, weeru koor ba tey, buñ ko tuddee ba tey arramit, bi maanaa alxasil, bi maanaa loo xam ne tey day ñëw sang doomu aadama bi ba mu set wecc, delluwaat ca cosaanam, leer naññ, ànd ak leeru Yàlla googu nga xam ne moom la namoon ci moom, ànd ak nuurul imaan googu nga xam ne moom la Yàlla bëgg nit ñi di ko doxee. Yéene jooju tey moom la weeru koor ñëw pour defañu ko. Kon mbokk yi, weeru koor lan mooy atteem? Attee weeru koor, weeru koor bokk na ci ponk yi nga xam ne ponk islaam yi juróom yi la. Ñaari baatu seede yi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, iqaami salaa, itaa'i zaka wa sawmu ramadana wa hajjul bayt. Kon sawmu ramadan boobu mooy ñëw ci ponk juróom yi nga xam ne mooy ponk islam. Kon farata la. Moo tax wa qad sabata fardiyatu siyam bi kitaabillahi taala wa sunnati nabihi alayhi salatu wasalaam. Kon weeru koor dafa sax ci alquranul karim, ñu farataal ko fa, waaye fa tabarakallahu ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, weeru koor lu ñu farataal la. Yàlla day wax ci alquranul karim, baada audu billahi min alshaytan arrajim: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam, kutiba alaykum alsiyamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yàlla day wax ci alquranul karim ci aaya bi ne: yaa ayuha alladina amanu, yéen gaa yi nga xam ne gëm ngeen Yàlla te gëm nga wér, kutiba alaykum, farataal nañ ci yéen, assiyaamu, ngeen woor weeru koor, kama kutiba, comme ni ñu ko farataale woon, ala alladina min qablikum, te ña nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Waaye nag lan ngeen ci amee? Ban meññeent? Ban meññeent ngeen ci amee? Mooy laallakum tattaquun, ndax ngeen am ci ragal Yàlla. Kon li ñuy woor yépp soxlawuñ ci dara lu dul gannaaw bi ñu génnee ci weeru koor wi, ñu am ci fa tabarakallahu taqwallah. Yàlla wax ci alquran: wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Na ngeen wut yóbbal ëllëg yawmal qiyaam, Yóbbal boobu ngeen yóbbal nag, li ci gën moom mooy taqwallahi, ragal Yàlla. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal ci barke weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bi mu ci wax ci buniyal islaamu ala xamsin, bi ñu ci soxal rek mooy sawmu Ramadan, mooy woor weeru koor. Kon sunna saxal na ne weeru koor farata la ci bépp jullit. Mbooleem fa tabarakallahu borom xam-xam yi d'accord nañu ci ne kon weeru koor atte boobu la am, mooy farata la ci bépp jullit boo xam ne mesure na. Kon jullit bi mesurut, fa tabarakallahu, te mu doon tut tànk, nga xam ne ay waajuram ñoo ko seq, kooku war nañ ko jàngal koor ci ba muy am 7 at jàpp 9 at. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yeneen yor ay tut tànk ci kër gi, doo leen defal entraînement ci ñuy jàng woor, yéen leen ci yar, nga xam ne ëllëg bu ñu màggee doon ñu am jom, bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokk ci woorkat yi. Mbokk yi, woor nag dafa am ay garaat. Dafa njëkkoon wàcc ci diine Islaam. Ba mu njëkkee wàcc, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ni mu ko tashriice woon, ni ko Alquran digale woon, mooy jamono jooju képp kenn koo xam ne daa nga woor rek, amoo droit lekk à partir buñ jullee gée ba pare. Foofu la koor gi daan démarré. Bu la heure boobu fekkee ngay nelaw, amatoo droit lekk ba baa heure bi di jotaat. Kon koor ci étape boobu la njëkkoon a nekk. Waaye fa tabarakallahu, gaa ñi ak nañu doxalee ci biir kër ya, am ci ñoo xam ne dañ daan làqatu di dem di séq ak seeni, fa tabarakallahu, boroomi, séq ak seeni soxna, comme ni nga xamee moom la ñëwee ci Alquranul Karim ci diggante Umar ibn al-Khattab. Moom bokkoon na ci ña ko daan def. Keroog ba aaya ba wàccee, moom daa yëkkati loxoom ne man bokk naa ci ñi koy def, moom Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu. Amatuloo droit ci lekk, waaye keroog ba aaya bi wàccee, keroog la gaa yi commencé nag, fa tabarakallahu, di woor min tuluu'il fajr ila ghurubi sams. Waaye avant loolu kon noonu la daan demee. Kon weeru koor jógee na ci étape boobu, ñëw ci étape bii. Étape bii nag ñun ñoo ko fekkee, fa tabarakallahu, loolu muy loo xam ne moom la weeru koor doxee. Kon mbokk yi, ñu wax leen xikma min mashruiyati siyaam Ramadan. Lan moo tax Yàlla digal ñu ñuy woor weeru koor? Lan moo tax mu doon farata ci ñun? Boo delloo ci téere yi, da ngay gis ne weeru koor doon na weer woo xam ne, wala koor doon na loo xam ne dañ koo farataal ci ay asbaab yu bari, ay sabab yu bari dana ci wàcc yoo xam ne dañ ko leeral léegi incha Allah. Bokk na ci ne koor mooy li nga xam ne as-sawmu yutahhiru nafsa saa'im min al axlaaq as-sayyi'a. Koor dana laabal jëmmi doomu aadama ci jikko yi nga xam ne jikko yu bon la, ci ay melokaan, ci ay jëfin, ci ay doxalin. Nga xam ne fa tabarakallahu, jamono jii may waxee ak yéen, cheytaan rajim mi nga xam ne moo ñu sonal, fa tabarakallahu, actuellement may wax ak yéen ni ñu ngi ko tëj en prison ca biir safara. Ña ngi ko jéng moom ak mbooleem ay soldaaram yi nga xam ne yu bari kattan lañu, ñëpp Yàlla ma ngi leen boole lem leen, tëj leen ca biir safara. Kon fa tabarakallahu, li ñu dese nag kon ñun mooy benn noon la ñu dese, mooy suñu bakkan. Suñu bakkan boobu nag tey moom lañ mën a xeexal ba fa tabarakallahu ñu am li nga xam ne moom la Yàlla digee ci weeru koor. Kon suñu deful yitte ci loolu, ci suñu bakkan, xeex ak moom, fa tabarakallahu, moom noon boobu nga xam ne dañoo sonal, gannaaw ba nga xamee ne Yàlla tëj na safara, Yàlla tëj na Iblis ci biir safara. Kon Iblis moomu, laanatullahi alayhi, avant muy dem ci, avant yeneen weer yi nga xam ne moo jiitu woon weeru koor, am na ay application yoo xam ne installé na ko ci suñu jëmm yi. Ñu application yoo xam ne tey moo daan tax ñuy mooy Yàlla, moo daan tax ñuy def lu ñaaw, moo daan tax ñuy def loo xam ne yonent bi bëgg ko, képp ku baax bëggoo ko. Application yooyu nag mooy application yi nga xamante ne nii moom la installé ci bët ba tax ngay xool lu xaraam, di application bi mu installé fa tabarakallahu ci sa Ay loxo, ba tax ngay jël loo xam ne moomu ko, ba tax ngay tooñ, ba tax ngay def loo xamante ni nii ci sa loxo Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko. Mu installé waat beneen application ci sa loxo boo sa tànk boo xam ne mooy tax ngay dox di dugg ci lu xaraam. Kon fa tabaarakallahu, loolu mooy li nga xamante ne ni moom la point bi jublu. Kon weeru koor day ñëw pour setal ñu ci lépp loo xamante ne ni mooy ay tilim tilim di ay gàkk-gàkk ci suñu yaram. Weeru koor dafa ñëw ngir jàngal ñu nan la ñuy dëddoo suñu bakkan ba xeex ak moom ci àddina, nga xamante ne ni lépp loo xamante ne ay bànneexu àddina la, dañ koy teg fële, am benn xemeemteef kese, am benn bëgg-bëgg kese, mooy jublu yoonu Yàlla, jublu siraatal mustaqim, teg ko ci yoon nga xam ne ni ko Yàlla bëggee noonu lañ koy defee, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee noonu lañ koy defee. Weeru koor doon na loo xam ne tamit dafa ñëw ngir teddal bakkan yi. Waaw, ñi nga xamante ne ni ñoo daan yëg ak ñàkk, ñu mel ni miskin yi, ñu mel ni fuqaraa yi, yëg-yëg yooyu ñu daan am muy métit bi nga xamante ne ni fa tabaarakallaa ñoom moom lañ daan daj. Weeru koor dafa ñëw ngir dindi ko, yemale leen ak ñëpp, ñëpp bokk yi di fa tabaarakallaahu xiif di mar, comme noonu nga xamante ni noonu la ko fa tabaarakallaahu téere yi bindee. Ñu ngi yemale foofu kon mbokk yi suñu kàddu, di yemale foofu waxtaan bi incha allahu, di leen joxaat dig daje ci yeneen jotaay yi nga xam ne incha allah danañ ko am ak yéen ci fan yi incha allahu durant weeru koor bi bu soobee Yàlla. Ñu ngi ndokkale ñëpp, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli xéewal yi, Yàlla dolli ñu sutura. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.